صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد الأمين، وعلى آله وصحابته الغر الميامين، ومن اتبع سيرتهم إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bokki téléspectateur yu Daaru Rahman TV, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di jiital ci nuyoo bi alxalifatul am li tariqatil muridiya, a Cheikh Mouhamadinil Muntaxa, di ko ñaanal suñu borom mu yàgg fi lool te wér, ba lim yéene liggéeyal Serigne Touba suñu borom mataleel ko ko ci nam ko bëggee. Di nuyu mbokk yi seetaan yëpp, di nuyu mbooleem kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci Daaru Rahman TV. Serigne Saleh, ñi ngi leen di nuyu bu baax a baax. Fas yéene ñëw nag ànd ak yéen ci liggéey bi nga xam ne at mu jot ñu ànd ceeg yéen ci Daaru Rahman TV, di site boo xam ne bu am solo la ci ay taxawaay boppam. Di fàttali rek, ndax sunu boroom moo ñu ko waxoon, fàttali dana jariñ jullit ñi. Te fàttali gii ñuy fàttali kuréel gii nga xam ne mooy kuréelu Dalaa'ilul Xayraat, woote la boo xam ne dafa jëm ci jàppalante ak dimbalante, jëme ci mbooleem ñi nga xam ne ñu am aajo lañu. Ginnaaw biñ ci amee ndigalal Cheikh Ahmadul Muntaxa ngir njàngale mi nga xam ne sunu borom jàngal nañu ko ci alxuraanu karim, ñun jullit ñi ñu war a booloo, boole suñuy dërëm, boole suñu alal, boole suñu lépp ngir liggéeyal Yàlla. Ñuy góorgóorlu ci dégg njàngalem sunu borom moom yi, waaye góorgóorlu itam ci jihaat ci sunu alal, ndax martaba ak daraja ju kawe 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 la. Te keroog ba muy jàngale reña, ba muy jàngale gàddaay gi nga xam ne saxaaba yi gàddaayoon nañ ko ànd ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam, daf caa boole woon lu am solo, te mooy ñi nga xam ne dañuy jihaat ci seen bakkan, te mooy noonu saxaaba yi daan def, di dóorante ay jaasi ba lislaam taxaw, waaye di jihaat ci seen alal, te mooy bu lislaam soxlaa ñu génne joxe. Sunu borom daf caa tegoon ne: ahsanu darajatan indallah alladina amanu wa hajaru wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim, ahsanu darajatan indallah wa ulaika humul faisun. Kon nag dañuy sukkandiku ci loolu ñun itam ngir mën a jël suñuy alal def ko ci yoonu Yàlla, al infaq fi sabilillah, jaare ko itam ci njàngalem Cheikh Ahmadou Bamba Xaadima Rasul, ndax Serigne Touba daf ñoo jàngal ñun murit yi ñuy jàppalante, daf ñoo jàngal ñuy dimbalante ci suñ biir. Moo waral nag ñu taxawal kuréel gi bis bi nga xam ne mooy 18 fan ci weeru safar, nga xam ne mooy bis bi nga xam ne sëriñ bi dafa santaane ne bu ñëwatee na ngeen ma ciy santale Yàlla. Ñun itam ñuy xool ñi nga xam ne ñoo néew doole wala seen loxo jotul seen ginnaaw, ñu leen di jàppale ci ay xéewal, di togg ay ñam di leen ko jox, di wut ay boisson di leen ko jox, di wut yoo xam ne yu ñu mën a jëfandikoo la rek ci wàllu bernde yépp ñu di leen ko jox. Waaye wut barab boo xam ne danañ fa man képp koo xam ne woote na ca numéro ya nga xam ne moom la ñu amee, te jëwriñ ji di Maam Thierno Ndiaye Koso, képp koo xam ne jokkoo nga ak moom, kër gi nga xam ne moom la ñu amee fii ci marché Guédé, nga xam ne dafa jàkkaarloo ak marché bi, kër gi nga xam ne moo jàkkaarloo ak marché bi, képp koo xam ne ñëw nga fa rek danañ la dalal. Waaye ci bis bi itam ñoo am ay aajo ngir de togg ay xéewal yu yaatu ca ña fay nekk. Waaye itam hôpital yi nekk ci dëkk bi, noonu lañ ko baaxoo defee at mu jot. Hôpital yi nekk ci dëkk bi du ñu lim, waaye fu ci nekk rek danañ fa yóbbu ay xéewal. Ba ren nag ñu dolli ci ne Njaareem, incha allahu rabbi, hôpital bu Njaareem bëgg nañ faa yóbbu loo xam ne xéewal la yuy bàyyikoo fii ci dëkk bi di Touba. Ba ci prison bu Njaareem itam fas nañ faa yéene yóbbu xéewal yoo xam ne fii lay bàyyikoo ci dëkk bi. Kon nag loolu day wane ne liggéey bi fépp foo xam ne yaakaar nañ ne àgg na fa rek, romb na ko jamono jii, ndax bàyyi gu ko nit ñi di bàyyi xel. Muy liggéey boo xam ne day nuru lu nëbbu sax, waaye solo si fuñ ko takk rek weesu na ko, ngir nit ñi dañ koy bàyyi xel. Kon nag yéene yi mooy bépp liggéey boo xam ne bu ñuy taxawal ci yoonu murid la, ñu dugal ci suñ loxo. Loolu def nañ ko ci université bi nga xam ne moom la Cheikh Amadou Mountakha woote. Yaakaar naa ne jël nañ ab lim boo xam ne ci biir kuréel gi lañ ko dajale, jox ko Serigne Mountakha mu def ko ci liggéey bi. Yeneen woote yoo xam ne itam dana am ci biir yoonu murid ak liggéey boo xam ne Serigne Mountakha dana ko woote itam, fës nañ yéene dugal ca suñ loxo. Kon nag Dalaa'ilul Xayraat bi ngi noonu, kuréel la goo xam ne dañoo fas yéene teg seen tànk fa nga xam ne fa la ko mag ñu baax ña tegoon ci liggéeyal Serigne Touba.
Fas yéene itam wuyu woote sëriñ bi ci jaamu Yàlla ci jaam ñi. Fas yéene itam topp saaba yi seeni jëfiin yi nga xam ne daanañ ko jëf, te muy jëf yu rafet yoo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo leen ko jàngaloon. Te loolu ñi ngi ci jël misaal léegi ci ki nga xam ne mooy Seydina Ali karamallahu wajhahu, bi nga xamee ne toog na 3 fan yoo xam ne ay doxandeem ñëw nañ ci biir këram, jël li mu waroon a jëfandikoo xéewloo ko ba moom mujjuta xéewlu ci 3 fan yooyu yëpp. Sunu borom wax ca loola ne wa yutximuuna taama ala xubbihi miskina wa yatima wa asira innama nutximukum li wajhillah la nuridu minkum jasa wala sukura. Loolu ay delluwaay la ci ñoo xam ne dañ leen a war a roy ci jëf yu rafet yi nga xam ne jëf nañ ko ci wàllu dimbalante. Loolu nag lañ jël def ko ñun muy sunu philosophie bi nga xam ne moom la ñu doxee te fa ci lañ fas yéene nekk. Kon nag ñi ngi woo ñëpp ci kuréel gi, ñëpp ànd jàpp ci liggéey bi, taxaw ci bu baax a baax ba yéene yi ñu am ci yaatal liggéey sëriñ bi ñu jaarale ko ci biir kuréel gi ba mën koo yaatal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Salaatu lazi fi kulli sahrin wa fi safar hamani ala maahin maal absa wa safar.